Ndaw la bu dem dewee na ndaw fu ñu jëm, ndax ku ne ci ñun am na lum doonoon ci yow.
Salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi di seetaan Dakar Buzz TV, nuyu naa leen bu baax a baax, di am mbégte lool di janoot ak yéen ak comme ni ma koy defee saa su ne rek ci samay biir interview. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne moo nekk Cambérène, ñëw seet ci famille Cheikh Wade. Cheikh Wade nag, su ma ko waxee, amaan na tur bi am na lum leen di jox, ndax événement mars yi doonoon na lu métti lool, doonoon na lu métti ci ñëpp sax laay wax, ndax yàqoon neen non seulement ay bagages, mais tamit amoon neen ci ay perte en vie humaine. Ba bokk na nag ci bu ñu gën a naqarlu, bokk na également bu gën a choquant, muy deewu Cheikh Wade bi. Ba tax na nag tey jii mars 2021, mars 2022, mu am un an, ñu ñëw nag fii nga xamante ne mooy kër famem, fii nga xamante ne fii la juddoo, ñëw xool état de lieu, xool naka carrément la affaire bi demee, ndax nag wax dëgg Yàlla justice dafa waroon a def liggéeyam. Ba tax na nag tey ñu ñëw ñi seet si leen, xool naka la ñu dundee mbir mi depuis un an. Ma toog ak ki nga xamante ne mooy frère am di Abdoulaye Wade, dama koy bàyyi mu nuyoo rek, bu ko defee ñu waxtaan. Ça va, Abdoulaye?
Waaw, salaamaaleykum waa Dakar Buzz, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier si entretien bu ngeen ma accordé.
D'accord, ok, jërë nga jëf, di remercier également si sa disponibilité. Alors yow yaa nekk magu Cheikh Wade?
Waaw, maay magu Cheikh Wade. Maay magam.
D'accord, alors mën nga ñu wax tuuti kan moo nekkoon Cheikh Wade?
Bon, Cheikh, sawar nañ wax si moom parce que mën nañ ne ndaw la loo xam ni daan doole moo ko tax a jóg, bëgg ay waajuram, bëgg ay raqam, ay frère am, ay sœuram, nekk koo xam ne bañkat la tamit te bëggul dara loo xam ne dañuy néewal nit doole. Ku jàpp njàmburam la, ku yaru la, ku toog benn place la, ku jox ñëpp cër la. Koo xam tamit, comme lu ma wax rek, ku bañ injustice la, ku bañ ku ñuy néewal doole la.
D'accord, alors comme ni nga ko waxee rek, ku bañ injustice la, ba tax na tey jii mën neen wax ni sax looloo tax mu dem, ndax ni ko image yi wonee rek, drapeau am la yoroon di woote jàmm daal, ba tey li ko fa li ko dal dal ko foofu noonu. Naka ngeen yëgewee li nga xamante ne mooy faatoom? Naka leen ko annoncé?
Waaw, faatu moom, comme nuñ ko waxee rek, nuñ ko doon waxee mooy que ni lendemain bi lañ koy yëg ñun, parce que lundi bi la amoon, muy 8 mars bi. Ñu koy gis nii ci internet bi comme sénégalais yëpp. Mardi bi ñu xëy woo ñu, informé ñu loolu, wax ñu ndax xam nga, expliqué ñu, sama mag lañ mujj woo, expliqué ko. Wax ko ay détails, wax ko ba ni ko xam nga am na ku nekk fii tudd Cheikh Wade, ñëw la ngay identifier ko. Ñëw la ngay identifier ba xam seen corps, ba xam seen doom la. Par la suite kër gi ñëpp di jooy ak yooyu, man maa jël sama engagement, ma dem ak benn paa bu nekk fii suñu dëkkandoo ak benn copain am. Ñoo ma kii, parce que famille bi mënaguñu woon ñëw, yàqamti woon nañ dem pour xool. Ma ànd ak ñoom ñu dem. Bañ demee tamit ñu fekk fa waa DIC, ñoom tamit comme lu gars yi wax, ñu def seen autopsie boo xam ni sans présence famille bi. Def seen autopsie sans ñun ñu fekke ko. Taxu nañ 10 minutes doog a gis corps bi. Parce que man dama taxaw si bunt bi, ñoom paa ñu dugg, man ma dem jënd masque. Le temps que may jënd masque, def si ay temps 10 minutes yooyu. Wër masque côté hôpital bi noonu yëpp. Ba ma ñëwee ñu bëgg a signé loo paa bi pour jël corps bi noonu suul ko. Ñun après daal la paa bi bañ a signé, ne non, nañ xaar membre famille bi.
Est-ce que buñ leen woowee di leen wax ne am na ku faatu, bu yéen seen xel demoon na ci Cheikh, est-ce que demoon na ci?
Non, demu si woon parce que xalaatuñu woon ne dina nekk moom. Parce que cas yooyu mosuñu ko gis mu nekk si ay manifestation yooyu, moo tax mu jaaxal ñu. Buñ déggee ni am na ku dee si manifestation. Bon, moo tax ñu dem vérifier ba xamoon, mais bañ ko gisee tamit am lu bari lu wàññeeku si ñun tamit.
Alors 2021, 2020 ba 2022, benn at jàll, ban impact la absence am fii nii si seen kër gi, si yéen, si famille bi et tout?
Waaw, metti na, metti na, parce que koo xam da nga daan yow di ko gis muy nekk ak yow, di lekkandoo ak yow, di naandoo ak yow, di bokk yow naqar ak bànneex lépp. Nga xëy gisatoo ko, bon, day nekk loo xam da lay metti, da lay marqué tamit. Waaw, mais Yàlla moom ak i dogalam, te Yàlla tamit may nañu xolu muñ, ñu ngi koy muñ di ko gérer tamit.
Alors ci biir ay wax dégg neen ne jot ngeen a porter plainte.
Waaw, porté nañ plainte parce que décès moom ñëpp xam nañ ni police moo rey booy bi. Parce que dama bëgg a souligner sax, am na benn émission ma seetaan lundi passé. Benn waa juñ naan Aline Badara Fall xaw muy député APR. Maa ngi ko dégg mu naan kooku il ne respecté wuñ sax, parce que du yoon muy wax na ay seex police reyu ko, ay dañoo dagg image rek, dañu wane benn policier jekk wane ko tëdd. Affaire naafeq yooyu, loolu du seen cër quoi. Buñ lay fay wala buñ la fay, da nga war a wax dëgg.
Mais du question da ngay am salaire boo xam da ngay toog ci plateau yi di wax lu dul dëgg te nga nekk kilifa. Loolu ñu ngi koy ñaawlu ci Alioune Badara Fall muy député APR. Loolu dama ko ñaawlu trop. Loolu respecté wul famille Cheikh, respecté wul mémoire Cheikh. Loolu police bu ko def sax ñoom génn ñu démentir ko. Yow nga bëgg a taxaw ci télé bi naan ay dañoo wane benn image police wane ku tëdd, loolu du respect. Loolu la wax, parce que moom ba mu koy wax sax moom gëmul wax, parce que ñoom lay nañ façon lay bu ne. Ñoom corrompre nañ nit ñi, amuñu nit ñi, xam nga, tiital nañ nit ñi, xooxatal nit ñi, teewul def nañ suñu plainte. Ñoom nee nañ contre X, mais personne non déterminée et non identifiée, mais formellement identifiée comme commandant en service de la commissariat de la police des Parcelles Assainies et d'autres personnes que l'enquête déterminera. Loolu lañ bind ci plainte bi. Waxuñu ñu dara, waxuñu ñu dara. Loolu moo nekk lu ñu ci jaaxal, moo nekk lu ñu ci jaaxal ci justice sénégalaise. Meurtre boo xam def na un an, waa ji ñu identifié ko, xam ko, war ko téye au moins def enquête ñeneen ñu nga xam ne laale nañ ci, mais ñoom ba tey def ñu dara, ñu bàyyi ko mu nekk en service di liggéey. Ça c'est pas du respect pour les Sénégalais loolu.
Boobu tamit ñëwuñu wala ñu woo leen, convoqué leen fenn ne leen carrément pour affaire bi la ñuy lijjanti?
Non, woowuñu ñu, woowuñu ñu, woowuñu ñu, waxuñu ñu dara ci plainte bi. Xam nañ daal avancé wul, avancé wul benn yoon. Ñun daal def nañ suñu devoir, déposé nañ suñu plainte, toog di xaar, waaw.
À part plainte bu ngeen def, yan démarche aussi ngeen def pour leeral mbir mi?
Démarche yi mooy Amnesty, ba organisation bi nga xam mooy Amnesty, ñoom ñu ngi jàppale bu baax, di def ay tribune, xam nga, def ay documents, di wane ay vidéo pour ñu mën a booloo, mën a def justice, pour justice sénégalaise def liggéeyam. Loolu yëpp ñu ngi si, ñu ngi jàppale bu baax si côté boobu, waaw. Te ñun am na foo xam suñu loxo eggu fa, loolu dañu koy bàyyi ak ñoom. Xam nga, ñun après lu ñu si war a def rek ñun ñu def ko, ñoom tamit am na cër bu ñu si war a def ñoom ñu def ko, ndax wóolu nañ leen si.
Yéen a ngi jokkalante ak ñi nga xamante ne ñooy organisation des droits de l'homme comme Amnesty. Loolu lu baax la, mais est-ce que également yéen yeneen famille victime yi am ngeen relation, yéen a ngi waxtaan pour xool naka ngeen di def ngir ngeen obtenir justice?
Non, famille moom depuis le début ñoom bëgguñu woon plainte, parce que ñun mën naa ne ñun dong ñoo si def plainte. Ba affaire yi xawee yàgg la am beneen famille, yàgg naa mu def plainte. Moo tax xam naa kii wuñu. Man déggoon naa am nañ groupe WhatsApp, mais man bokku moon seen groupe WhatsApp, xaw ma si yooyu dara, parce que ñoom defuñu plainte lañ décidé woon. Man dama def plainte nag, man xooluma.
Parmi les victimes, yéen famille bi kese yéen a porté plainte?
Waaw, ñoo porté plainte, mais dégg naa am na beneen famille, am na si nee am na beneen famille bu def, mais bañ ko defee yàggul, yàggul tellement noonu, mais ñun moom.
Jàppoo ni loolu tax tamit également yéen seen plainte bi mooy loolu bàyyiwuñ ci xel?
Waaw, bon, xam nga affaire moom dafa wuute. Ñun kaawu Cheikh moom dafa am lu da leen leer naññ, parce que lu may wax rek, bu amul woon vidéo témoin fii la ñuy génn ñoom naan ay manifestants ñoo tiré wala xeer lañ ko sànni, parce que dañoo bari ay lay ñoom. Comme vidéo yi yàlla leeral na lépp, xam ñu bëgg si dëgg seen tànk. Ñu am suñu autopsie boo xam ni damay dégg sax plateau yi ñenn ñi naan famille dañ leen suul seet te defuñu autopsie. Ñun moom dañoo def suñu autopsie, dañ see taxaw def suñu autopsie, parce que buñ nelawoon tuuti rek ñun ñu jox ñu ko, ñu pëlax ñu corps bi noonu, autopsie bañ a génn. Mais dañoo taxaw, xam suñu devoir, xam lan la moo tax ñu def devoir.
Autopsie, lan la autopsie bi révélé?
Autopsie daf ne ban bal moo ko rey, décès dû à un traumatisme crânien avec projectile d'arme à feu. Lool la foofu laa mën a yem. Am na document boo ko liroon di nga xam ne bal moo ko tiré.
Alors est-ce que depuis boobu ba léegi nguur mi am na, nguur gi yebal na peut-être ay éléments pour ñu ñëw xool leen, seet xool naka ngeen toogee wala?
Non, à part ba ñu yónnee seen ministre pour ñëw jaale Samba Ndobène ka xaw ma boobu, après lañ ci kii, lañ ci débarrassé wu, waxaatuñu dara.
Depuis décès bi ba léegi?
Depuis décès bi xanaa benn intermédiaire moo fi ñëw di ma jéem a yóbbu palais ak yooyu pour, bon, xam nga rek gars yi moom parfois dañuy am yoo xam ne dañ ciy profité, bëgg la yóbbu palais pour négocier ay 10 millions, 20 millions pour nga bàyyi plainte bi ak yooyu. Waaw, yooyu daal moo si am quoi.
Dégg naa ko, parce que dégg naa ne dañu ñëw pour jox leen dara ngir ngeen bàyyi wax ji, bàyyi lépp ci suuf, loolu da nga koy dëgg?
Waaw, loolu moom duma ko fen moom. Man Cheikh mu tëdd, mais du ma jaral may fen, parce que bakkan moom ëpp na ay milliards moom. Wax ay 20 millions, 10 millions, 20 millions moom taxul ñuy ñàkk suñu dignité si yenn affaires yi wala xaalis boobu. Def nañ suñu plainte ba pare, plainte la ñuy xaar yoon àtte ñu. Lu ñu mën a proposé jëluñu te bëgguñu. Xam nga lu ñu jox nag mooy loo xam dañ ko moom, muy dédommagement, dañ koy jël parce que ñoo ko moom, mais tout tee ñu dem si yoon. Dara mul tax ñu bàyyi suñu plainte. Dig nañ ñu lool, dig nañu tamit tabaxaat même kër gi, kër familial Cheikh, tabaxaat ko. Bon, kooku xam naa intermédiaire la rek, parce que gars yi moom bu ñuy yónni.
Tamit ci état bi la bokk, parce que nit yi dañuy jógee de nulle part ñëw di wax seeni wax.
Waaw, mais xam nga après man ba mu ñëwee di ma wax ay 20 millions yooyu, 10 millions, dama ne suñu waa kër kii Macky Sall bu doon yónnee dina yónnee ñeneen ñoo xam ne di nga leen xam yow, mbaa ñu gën a am crédibilité. Mais ba mu waxaatee affaire dem hôtel 3 jours, xam nga révélation yooyu, après ma dégg si gars yi dem nañ hôtel ba jàkkaaroog yenn ministres yi, laa xam ni ñoom lay liggéeyal, laa xam ni ñoom ñoo ko yewal peut-être. Yenn gars yi dem nañ, famille victime yi am na ñu dem. Man dégg naa si loolu, dégg naa am na papaay Baye Cheikh Diop témoin na loolu.
Ne ay ministre lañ fa dajaloon, ministre yi am lu ñu leen proposé ba tey tamit, xam nga, defuñu loolu. Nañ leen ko defal tamit, comme ñoo leen ko waxoon ba pare, nañ leen defal loolu ñu proposé. Parce que si laa xamee ne nag waa ji si ñoom la nekk quoi, même bu dee liggéeyul si ñoom sax, genre intermédiaire la, parce que ñoom bu ñu yónni, duñu yónni koo xam ne ñun dañ koy xam médiatiquement pour dénoncer ko, mais dañuy am nuñ koy yónnee. Ñun xam nañ yooyu yëpp, mais dañoo renoncé loolu yëpp, nanguwuñ ko.
Alors bu ñu ñëwee proposé leen xaalis boobu noonu ngay wax, automatiquement lan moo nekkoon seen réaction?
Suñu réaction, bu doon xaalis bi rek la ñuy wax mu neex, mais dañ si boole ay menaces ne ñu nguur moo leen ëpp doole. Xam nga, boo jëlul lii, boo ko def, boo leen porter plainte, mën nañ la boole ñaari policier, nga génn liggéey, ñu jël 10 kilos yamba def ko say poche ak yooyu wala sa sac. Loolu lañ ma doon menacé, après tëj la kaso 10 ans bu tiital maire beeg yooyu. Mais xam nga, sama néeg la fii, sama néeg, man ak sama yaay, sama grande sœur ak sama benn nijaay bu nga xam moo fi nekkoon te mu def kii par bi moom fekk woon na ko. Ah, ba ma dalee ci kawam, dañ génn sax, mu naa ma: "Yow gaynde nga ndekete." Man ko: "Non, du loolu sax, am na yoo xam doo ko négocier en matière de vie moom, bakkan doomu aadama doo ko négocier." Ñuy ñëw ba pare bëgg la xoqatal di la napp. Ñun nekkuñu si yooyu, ñun dañoo pare teg suñu bakkan, ñu tëj ñu si, parce que dañuy wax dëgg gi, dañuy dénoncer ne état du Sénégal il est responsable, moo deew Cheikh Wade, il est responsable, dafa war a jël ay matukaayam at leeral mbir mi. Ay responsable buñ fi nekk di daw seen responsabilité, nañ ko jël àtte mbir mi mu leer, famille bi mën a am stable, mën a tranquille.
Li ngay wax ni lu doy waar la, parce que tamit nga ñàkk ki nga xamante ni vraiment ci yow la bokk, tegaluñ la ci dara lu dul di ñëw naan la dañ lay jox xaalis ba pare yu kenn xamul. Yéen loolu bu mu ñëwee menacé leen, man jàppoon naa ne da ngeen a waroon a également porter plainte, parce que réew mi ñu toll, kenn mënatul toog di menacé wala di wax lépp li nga xamante ne neex na la te nit ki bàyyi la noonu.
Waaw, xam porte plainte moom bee moo ñu yitteloon, parce que boo porte plainte dee moom, am na yoo xam ne boo ko bëggee tegaat sa kaw day légère, te loo xam kenn attewu ko fële, doo nekk di def ay plainte, def ay plainte yoo xam doo si am yaakaar. Mais ba loolu xewee, man am na ñu ma ko wax, am na ñu ma ko wax ñoo xam ne pour ñu jël seen matukaay pour loolu yëpp. Boo amee tamit, xam nga, comme gars yi moom dañuy def yoo xam ni mën nañ la menacer, mën na nekk après dëgg nga wax ñoo xam bu loolu amee rek dañ taxaw xam ni nekk ay seede si loolu, waaw.
Après loolu, est-ce que am ngeen ay avocat aussi ñi nga xamante ne dinañ leen jàppale ci lii nii?
Waaw, am na si ñoo jëlal avocat comme maître Cheikh Khoureychi Ba, instant moo nekk avocat, moo rédigé plainte sax, moo bind plainte bi.
Alors depuis boobu un an nii ba léegi nii amagoo leen ci dara?
Amaguñ si dara, amaguñ si dara. Mu nekk luñ jaaxal ñun. Pour ñan justice Sénégal dina sauver honneur sax pour deewu Cheikh bi ñu mën ko leeral, parce que mën nañ ne 90% Sénégalais yëpp nee nañ Sénégal amul justice. Buñ gisee preuve yi leer nañ ñi nii nii nii, waroon nañ mën a jël seen matukaay, jéem a àtte bi sax yéen même bu amul vidéo, amul yenn kii, ñu def seen enquête. Parce que bu ñu bëggee def enquête, bu ñu bëggee jàpp nit ñu def affaire, dañ ko jàpp, parce que am nañ xarañte boobu. Mais bu ñu nekkee ci ay politique moom, di def lu arrangé wul nguur gi moom, du mujj fenn. Dañuy def lu ñuy def, xam nga, jàpp seen ñàmbur. Après lu leen arrangé wul rek, dañuy toog jàpp seen ñàmbur. Mais xam nga lu may wax yeneen média rek, tant que Macky Sall mu ngi nekk président Sénégal moom, gaw ma ni enquête dina am si deew booy, gaw ma ko. Loolu moom gaw ma ko.
Mu nekk loolu doy waar. Alors ban message ngay lancé comme ça, peut-être bu amee ñenn ñi nga xamante ne wax nañ ci mën a wax wala ñu dugal ci seen loxo tamit ba ngeen obtenir li ngeen bëgg?
Bon, ñun kañ lu ñuy ñaan mooy ko justice bi def liggéeyam rek librement. Loolu la ñuy ñaan depuis boobu ba tey. Lu ñu naan xooluñu xaalis, xooluñu dara, ñun justice bi lañu bëgg pour suñu esprit mën a tranquille. Parce que nga deele tamit nit ku ko rey tamit nekk di liggéey liggéeyam, ngay xam ni kii mu ngi nekk liggéey, denc ay njabootam, xam nga, di jox ay njabootam lekk ak naan, di dox ay soxlaam. Yow moom famille boo koy dégg sa xol du tranquille. Te famille bu amee lu ko metti ba mu jug def plainte, c'est-à-dire que baalewul. Te bañ venger wu ak bañ venger wu moo tax nit di def plainte. Yoon ne boo amee lu la kii, defal plainte, bañ di venger wu. Waaw, bu ñu demee ba justice amatul nag, dëkk bi amul yoon nag, xam nga, ku ne day jël sa matukaay rek, ku ne da ngay jël sa matukaay, te loolu baaxul ci réew mi.
Alors Cheikh Wade, ñu déggoo ne dafa am seex, dafa am jumelle. Après état am, après décès bi, état am, kaawam dafa critique woon ak yooyu noonu, mais léegi j'espère que ça va.
Waaw, loolu ça va léegi, nga ko alhamdulilah, parce que comme lu ma la wax, ministre bi fi ñëwoon bokk na ci Amadou Ba, ñëwoon na moom tamit pour kii ñu nañu bu dee tanewul noonu mën nañ jël en charge pour psychologiquement, xam nga. Après par la suite, xam naa gars yi muy àndal moom, gars yi parfois dañuy joxe yenn kii, mais duñ ko eggali. Mais psychologiquement moom waroon nañu taxaw, état bi waroon nañu taxaw, te loolu defu ko. Loolu ñu ngi koy ñaawlu, gisuñu ko, parce que décès bi mënoon nañ si jëlee lu ne, parce que surtout seexam bi mënoon na si jëlee lu ne. Psychologiquement dañu waroon taxaw, te gis ñu assistant boobu état bi defal ñu ko. Loolu du rôlam, waroon nañu jàppale si loolu. Mais alhamdulilah bañ amee Yàlla, Yàlla dimbali ñu ba suñu xel ñëwaat, suñu xol tamit mën a féexaat tuuti. Waaw, mais des na daal lu nga xam ne mooy justice moom war a def liggéeyam, loolu moo ñuy gën a defal.
D'accord, alors Cheikh, dama lay jaajëfal, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier seen liggéey aussi. Di wax rek comme gars yi ne si plateau bi di wax ay Bal rey ko, police rey ko, ñoo ñu noppi te xam ni dëgg gi moo njëkk te mooy mujj. Te Yàlla moom gëmmul nelawul. Ku si dugg te sa waxuloo si dugg, Yàlla fii lay àttee lu muy àtte lépp. Kon ñun ñu nga xam ne ñun ñoo assisté taw team Cheikh nii, xam nañ lu ko rey, def nañ suñu autopsie. Ñuy wax tamit suul nañ booy sans autopsie. Cheikh Wade dañ ko avant ñu koy denc, avant ñu koy récupérer hôpital, la ñu récupérer suñu autopsie pour rek bañ ay jujjaaj am si, parce que xam nañ ñi fi nekk nii. Moo tax ñu préparé, jël suñu matukaay lépp. Am nañ autopsie, am nañ témoin yëpp, def nañ suñu plainte. État du Sénégal waxu si dara, justice Sénégal wax si dara. C'est-à-dire le policier est protégé par l'État et notre justice. Ñooñu ñoo protégé, moo tax policier yi di def lu leen neex, te loolu c'est pas normal, du yoon.
Internetu Dakar Buzz, comme ni ngeen ko gisee, tey ji dama toogaloon ak Abdoulaye Wade, mu nekk frère Cheikh Wade mi nga xamante ne dafa ñàkkoon bakkanam ci manifestation yu mars 2021 yi. Comme ni ngeen ko gisee, ba léegi justice defut liggéeyam. Ñoo ngi nii toog di xaar boobu ba léegi. Porté neen plainte mais dara. Te du yoon également, dëkk bu mel ni Sénégal, nga ñàkk say ndaw lu tolloog 14 ndaw, ba tey jii nii ba suba justice deful liggéeyam, situé wuñu responsabilité yi benn yoon. Yaakaar naa ne Sénégal wax naa dépassé foofu noonu ñu toll, ndax suñu police bi xarañ nañ xarañ bi nga xamante ne lépp lu ñu bëgg a régler tey jii rek mën neen ko régler. Alors nag ñu war a situer responsabilité yi, def lépp li nga xamante ne tey jii nii buñ ko leeralee rek, ñëpp dinañ ci mën a gis seen bopp. Ami internetu Dakar Buzz, ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon.